Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu suñu président Baye Pape Niang, di ko sant, di ko jaajëfal ci liggéey bu Yàlla mu ñu booleel. Di nuyu waa association bi yëpp, waaye di nuyu waa Louga, di leen siyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Di nuyu sëñ Modou Ngom mi nga xamante ne si moo nekk ci tey ji yeesal suñu mbokk mi nga xamante ne si fekk nañ ay mbokk yu baax di koy toppatoo, ñu koy jox muy lekk, ñu koy jox muy naan, jox ko sax fu muy fanaan. Waaye li leen xaw a tee rek mooy daggal ko kawar gi ak wat ko ak sang ko, daggal ko weyam. Loolu nag Yàlla teeteel leen seen association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ba mu egsi fii, ñu jàppalante ci liggéey Yàlla bi nga xamante ne si ku ci Yàlla boolewul doo ci nekk. Nag ñu ngi ñaanal ñëpp na Yàlla womat jullit yëpp ñu jàpp ci. Moo xam nag façon buñ ci mën a jàppe, moo xam dañu jël seen alal di ci def, wala seen xel, wala seen doole di ci def, ndax du lu yomb, du lu yomb mukk. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, waaye di sàkku si yëpp ñaan, ñaan Yàlla rek liggéey Yàlla bi yàlla nañ ci Yàlla saxal bi jaay ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.